Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas ko fa nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bëri duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglu, kaso yi fees na, fees na ba romb rembet. Yëgle kaay gi naan man depuis 2003 ak nagéni ñi ngi koy waxtaane que ngawti ngawti laata 2003 kay. Yëgle kaay gi ne kaso yi fees na ci réew askanu sunu gaal. Ah, kon la yërëm naa leen. Yëgle kaay gi ne rawatina tàngoor wi, ah, bennum neeg des koy sama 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 sam paquetage ba ni tulleeg màlle. Boo tëddee di nelaw, foo wëlbatikoo dal ci nit. Lii duñu ci wax xeet wanu fay tëddee. Yëgle kaay gi naan métti te doy waar. Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo, ma ne ko lu xew? Mu naan ma surpopulation dëgg laa nemmeeku ci fi nga xamante ni moo di ci kaso yi. Surcharge de kenn du ko soxlawul ci fenn, du ci wata, déedéet, du ci kër, waxantuma la kaso. Desi ko yëgle kaay, ma ne ko taxawal wax ma ana lan nga xam ci li nga xamante ni moo di kaso yi lée. Mu naan ma taux d'occupation bi man ci jëm boppam laa lay wax rek nga jommi. Waaw, taux d'occupation des prisons, ma ne ko 2023 ñaata la woon? Mu ni ma 262 %. Bu waree nekk 100 %, dem na ba àgg ci 262 % ci 2023. Kon 2025 lu mu war a doon? Liyee jara laaj. Wey nopp daloo dina loxo dem ci gémmiñ te àndut ak dankub ceeb. Liyee mën a jëw yéen ju ñu dénk wàllu woowu. Yëgle kaay gi ne yëkkati nañu ci ay kàddu. Kooku Ousmane Diagne lay wuyoo, moom ministre bi ci jëmi boppam laa la wax. Ma nga naan faw taxaw lokk ci jël ay dogar ci mbir mi lée, fexe ba kaso yi af laa wax ak a wóor. Te ay kàddoom bokk na ca modernisation des infrastructures, renforcement ci lu jëm ci wàllum ressources humaines, adaptation aux enjeux numériques. Walfadjri quotidien yëgle kaay naan man moom kay lu ma la mën a xamal mooy secteur justice bi lay Ousmane Diagne ngay fixe ay limitam. L'info yëgle kaay ne feuille de route bii nga xamante ni moom la Ousmane Diagne teg ci table ji laa la wax, bu ko jëfee réew mi ñoŋ jëm kanam. Ab dëkk kat yow xanaa xamoo ni justice moo koy jëmale kanam bu jaar yoon. Waa yoon bu nekkee ci yoon rek, dëkk ba ne ci yoon. Moo ndax lii yoon la lan? Alassane Ouattara mi lée ca Côte d'Ivoire nañ wax ak moom ci jëm boppam laa la wax. Moom mi ci jëm boppam am lu toroog 83 ans, bëgg a nekkati aw candidat ci élection présidentielle yi, nekk quatrième mandat. Mais li duñ ci wax dëkkub jàmbur la de, waaye li ma la mën a xamal mooy jur na coow ca Côte d'Ivoire de, lu rëy, polémique bu ngand bu ponkal la fa indi. Ouattara ne day bokk. Yaa ngi doon wax léegi ci wàllum yoon. Vox Populi le kaay naan man bala ngaa dem ma xamal la ñetti nit yu nu jàpp ci lu jëm ci wàllum trafic de migrants. Waaw, maa la ko wax de, moom kay opération yoole yoole baa ngi ci dëkk bi. Moom ku ngeen gis moo ne ci mbaa muy jéem a góorgóorlu ci di yóbbu waate mu ne ca link ba, boo ko boolee ñu neexal la. Moom kay Barça wala Barsàq gi moom wàcc rek teg ci suuf. Di def lu baax doon ko jéem ba far lu bon fekk la ci. Yëgle kaay gi naan man moom la waa ji def dëgg ab gise cee la ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi ne moom day waay daa vidé compte client bi lee. Yëgle kaay gi naan man ngir dimbali ay taalibe ne moom da doon social de. Déggal li waa ji Adja war la tudd, lu tolloo 14 millions 914 francs CFA moom la jële ci aw compte. Ban ko ngee ni ko taral ni ko ee wuub, sàcc nga, sàcc nga. Mu naan déedéet, sàccu ma ko de. Ni ko waa léegi boo dul sàcc loo doon? Mu naan mbir mi ci jëmi boppam compte bi vidé wu ma ko rek ngir sàcc, déedéet, dama ko vidé ngir social. Eh waay, ne taalibe yi la ci doon dimbali. Xam ngeen étudiante boobee di woo ci turu Nday Jonn. Yëgle kaay gi ne takk der yi jàppees nanu ko laa la wax ëpp lu moom ci jëm boppam la mu dafa yéema te doy waar. Waa ne ci réseau yi di yëkkati ay kàddu yu tegg newul di ko jëmale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di guide religieux yi, kilifa yi diine yi. Xawma lu foorul mbaa amul doole ci réew askanu sunu gaal gi lee, waaye ngëm moom bokku ci. Ah, ma lay wax rek, gis nga gaañ ci jëm boppam laa wax ni ñu gëmee sëriñ sile, ni ñu fonkee sëriñ sile, jébbalu ci ñoom, taxaw temm ci hitma, teg ko ci himma. Nga ne da ngaa yor sab téléphone di wax lu la neex, loolu mënta ne. Habib Niang mi gaañ doon ngawti ngawtee ni ki démb laa la wax, ku ne naan prison prison, Habib Niang ñibbi na ca këram. Yëgle kaay gi naan man ndax du 36 millions francs CFA yi nga xamante ni moom la joxe moo ko tax a mucc ci prison ba. Lu ci am ba des daal, moom ma nga ca këram. Maa la ko wax. Yëgle kaay gi ne ñaari dossier yoo xamante ni laa wax da ko war na fay 21 millions ak 15 millions wu jëm ci ñaari victime, mu yëkkati ko jox leen dem ñibbi. Dëggit loolu de mooy réeroo amul, ñàkk waxtaan am ñu wax. Al Fajru ko di yëgle kaay waxal mu naan Pastef ci jëmi boppam laa la wax ma ngay déclarer guerre ñi nga xamante ne ñoom ñoo di juróom-ñaari sages yi, les sept sages yi. Waa ma ne ko lu xew? Mu ne ma ah waa xoolal ñaari proposition de loi yi ñu teg yépp ñu rejeté ko. Le Témoin mooy quotidien yëgle kaay, ma ne ko lu xew? Mu naan ma Pape Malick Ndour ci jëmi boppam laa la wax démonte le régime. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma mayu leen dara. Quatre programme économique yi lée ni ko loo si lees di wax lees mën a dégg. Mu naan ma quatre programmes économiques en seulement 16 mois. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma lii mooy manque de vision dëgg nag, ay slogan, ay promesses yoo xamante ni lépp daanu ci teen bi, pouvoir buy tâtonner ba pare nag ni dëkk bi daa échec. Lii duñu ci wax. Évidence yëgle kaay jékkati kàddu gi jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa coalition Jonn. Ña nga naan man ne gouvernement gu yees gi jaaxal nanu ma. Ñoom daal ña nga koy critiquer te naan folklore bi daa bari, gisuñu ay solution yu tax nuy wax réew askanu sunu gaal ay folklore du ko yor de, liggéey taxaw tem ci suqali réew mu jëm ca kanam moo koy yor. Le Quotidien yëgle kaay naan man redressement économique 30 ans après un nouveau plan A2. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma ginnaaw ki nga xamante ni moo di Sakho ak Loum, Jomaay Sonko.
Ko yëkkati nañ en œuvre, teg ko ci table ji pour doxe benn stratégie boo xamante ne relance lees ko mën a dippee. Kaay ma xamal la 2000, l'an 2000 ci jëmi boppam, 2 ak ñetti zéro ya. Yëgle kaay gi ne plan bi ci jëmi boppam laa la wax, Diouf tegoon na ko ci table ji, maa la wax lii, waaye daa échec. Déedéet, amu ci woon sens, doxul. Mbirum Kocc Barma mi ñu doon ngawti ngawtee ni ko fan yi yëpp, yëgle kaay gi ne waaja nga xamante ne moom lañ doon taral ca AIBD, yëgle kaay gi naan man ngoes nanu ko. Waaw, dëgg la, jàppoon nanu ko kay. Fi mu ne nii li ma la mën a xamal mooy yóbbu nañu ko nag ca prison ba, jóge na ca garde à vue ga. Moom xam nga lan moo nekkoon liggéeyam ci mbir mi la? L'exploitation technique des appareils. Eh waaye ndaw sàmba di yokk ci gaay waa ji jàpp nañ ko, ngoy nañ ko, téye nañ ko. Kocc Barma kay, ñi ànd ak nag ñoom di liggéey nañu waajal te xam ne amul kenn kun ci dul woo. Képp ku taq ci mbiram des na la woon ni la kaay waxal. Moom Kocc Barma mi lee, yëgle kaay gi naan man élage waa ci jëm boppam laa wax, am na benn tantam bu génn te naan photo bii ngeen di wane naan mooy Kocc, man mënumaa gëm ni mooma. Moom ci jëm boppam laa la wax, judduwul ci famille boo xamante ni mooy loolu, famille bu bien la juddoo, te kat jàmbaar la. Depuis bi mu nekkee gonek nekk ni ay wata ci la yëngatu te moom lay jaay. Moo nga naan élage yaru na, ma nga naan élage baax na, élage yiw na. Moo ndax élage lii ngeen koy jiiñ mooma? Moom daal nee ci dëgg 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 mënul gëm ni du élage mii mooy Kocc Barma mi lee. Fa yëgle kaay ma wëlbati ko dal ci kaw, mu naan ma kaay ñu wax ci année yi gars yi di dikkaat di ko indiwaat ci réew mi askanu sunu gaal, ay année 60 ak année 80 ci réew mi. Ma ne ko moom kay ñëpp ko def ci réew mi askanu sunu gaal ba Gosaas dangu waalo amal nanu ko. Moom kay kaay ma xamal la pirum ndëri ba kër Demba Ngoy ñëpp ko amal. Yëgle kaay gi ne moom kay jigéen ñi dañuy solo noo xamante ni laa la wax moom la ñoom maam daan solo. Ay waay ndaw samba, ak di pecc pecc moo xamante ni moom la maam daan fecce. Ñu ne ci digg nawet daanaka taw bi xaw a mel lu taga téeme moo ndax bu ngeen ko defoon ni baaw naan du gën. Ma la mën a xamal daal mooy ñiy jaay friperie moom daw nañu wuute ay yére yoo xamante ni yu yàgg la, moo téer yi di ko ñaw nag. Am na ci ñoo xamante ni laax da leen di jaral ñu dem ca téere mu ñawal leen, ñu dem ca salon ba mu defar leen, nu dikk taxaw naa année 60 ak 80. Te kat jafe-jafe bi mooy réseaux sociaux yee koy booster, dëkk yépp bëgg a def, yemul ci ay dëkk waaye koñ bu ne ni day def. Ma yow waa bul fa sax def nañ. Wëlbatiku dal ci l'info ba tey, mu naan ma taxawal, aw accident gu doy waar moo xew ca Castor. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma ab kaarum Njaga Njaay ci jëmi boppam bu amul ay frein. Eh waay ndoo samba, moo kaarum Njaga Njaay lu muy accéléré woo te amuti frein, lii jara laaj te lijjanti leen ko. Yëgle kaay gi naan maan ci kaw ñetti xale la dal lii faat leen ni lee. Ay waay métti na. Waaj gi nii waaj màggalug Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul gi lee mu noon bu yëg seetee na ngeen ma ci sant la Yàlla, xeeb ma ci ginaar, naw ma ci gileem. Yëgle kaay gi naan maan l'évidence. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma préparatif du grand magal de Touba. Ministre bii di Yankhoba Diémé ci jëm boppam am na ay satisfaction yu am solo laa la wax ci li nga xamante ni moo di travaux yi nekk ci département ngam bi lee. Li ma la mën a xamal de mooy segam sëriñ bi ginaar ba giram la wax, xanaa kon ñëpp war a mën a màggal. Sareet yi nga xamante ne ñooy yóbbu askan wi, ma fàttali leen ni la ku amul 18 ans du ko dawal. Ku ci dem ba yegg te amoo 18 ans dalay leer ni doo dawal. Dem ci wàllum tàggat yaram, yëgle kaay gi ne Babacar Ndiaye moom la ñu fal laa la wax président ci Ligue sénégalaise de football. Lu ci waay man nangu wax ci wàllum jaagiruur gi, boo bëggee gis mbër mu mel ni Yékini demal seeti Franc. Yëgle kaay gi ne moo Yékini lenn képp lañu ci ay victoire yi lée. Yëgle kaay gi naan man Eumeu Sène la wala dajeel Modou Xarañ Loo, yëkkati ay kàddu naan ko Franc combat bi sama combat la, ndam laa la laaj, moom laa soxla. Lu ci am ba des daal combat am njaar ndéem la Eumeu Sène waa ku ko xam-xam ko ci combat yu mit taxaw samp jaaga, waaye Franc ku ko xam-xam ko ci mën a bëreem ak mën a xeexam, moom koy combat du ko gën a neex. Sëy laatit bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu jaajëfal leen ci bu baax a baax a baax. Safar yi itam mbooloo mi askan baa ngi koy woote ci réew mi askanu sunu gaal ca pirum ndëri, moo xam sama jeeg ja nekk ca Njaga Ñaaw ña ngi kaa woote, waaye itam waa Caar itam ña ngi koy woote. Mu nekk ay safar yu ama am solo donc ca pirum ndëri, macha Allah. Donc ñu jaajëfal képp ku ñuy bàyyi xel, bàyyi wunu kenn. Mbokk yi, ñu bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bëggee ak di ñu kontaane, moo xam nga ne ci biir réew ak bitim réew. Sëriñ Abdou Salaam Sarr, borom tegtal ak jàmm, borom mbëbërel Touba, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci képp ku lay bàyyi xel yow itam. Tarkal la. Waaw kay, ah waaw kay, ñëpp laay bëggee, man ñëpp laay bëggee, képp ku may bëggee rek dama lay bëggee. Ñu dem directement ci li nga xamante ni moom moo di li ma diggee, mooy képp ku commentaire ma tudd sa aw tur. Kon nag ñi commentaire waajal leen te xam ni damay tudd seeni tur yéen ñëpp, du ma bàyyi kenn. Loolu waaji doon ma wax naan caat ba caat nag faal caat ba caat bul bàyyi kenn. Ma ne ko waa d'accord jàmbaar, du ma bàyyi kenn, cat ba cat ñëpp laay tudd. Voilà, ñu dem fekk fa ki nga xamante ne moo di Abdou Bopp. Abdou Bopp, Abdou Bopp, ñu ngi koy biggee, di biggee Lamine Touré bu baax a baax, di biggee Momat Niass sama xarit la. Ma biggee Guèye jëwrin, maa ngi lay biggee bu baax a baax. Baye Cheikh mu baax, waaye man nee na ma Baye Cheikh a ngi fi di baax. Waaw, ñëw.
Abdoulaye Sall maa ngi koy biggee bu baax a baax. Abdou Kane di biggee Pape Cissé, Pape Cissé maa ngi koy biggee bu baax a baax. Sama xarit bi Seydou Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Baye Modou Yade Dame Kunta moom itam maa ngi koy biggee. Mor Seck di biggee sama xarit bi bu baax a baax a baax a baax, di woy ci turu Mortala Seck. Waaw, Mor Seck dafa ñëw, Mortala Seck ñëw. Pape Si maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko biggee, di biggee Ami Jabaay. Kooku sama yaay la, sama yaay Ami Jabaay nee na ma bon mardi mon fils. Démb la doon wax tu es le meilleur, macha Allah, kontaan si yow, laf cat mon fils. Merci beaucoup maman adoré, kontaan naa ci yow. Abdoulaye Diop maa ngi lay biggee bu baax a baax. Ma biggee gay jëwrin, wax naa ko léegi, Keba Dia, Lahad Diop, Binta Sarr itam, Mamadou Sow, Amadou Sow Diaw, waa Kivin May sax sama xarit la, Ousmane Ndiaye sama nit la, Baba Si itam ku baax la. Kon nag mbokk yi, noonu laay biggee képp ku ñuy bàyyi xel. Ñu dem directement ci classement waaru bi. Kii dafa yor doom ba mu màgg, tol nu ko neex, ba àgg ci mën naa ni 15 atam, daal di génn dem won ko ginnaaw. Daal ni yor bi mu ko yor moo metti. Waa ji yëkkati yi la kàddu ca Tiwaawoon la dëkk. Moom nag lii doomam ji dund ak moom, juru ko, waaye doomam maanaam moo jàppale yaayam, ndax dañ ko trompé woon, mu jàppale ko ba xale bi juddu. Bi xale bi juddu moom daal, xaaral ma tegal leen audio bi, envoyé na ma ko ni ma faal damel lii daal mooy sama jafe-jafe. Teewlu leen, voilà, teewlu leen, teewlu leen, teewlu leen.
Waaw, maa lay ziar, di la màggal, di la sawdaat. Waaw, Cheikh Mbacke Fall la, dëkk Tivaouane. Waaw, am benn jarbaatam bu ñuy wax Mame Diarra. Mi ngi juddu 2010. Waaw, 2010 la juddu. Yaayam nag presque dañ ko trompé woon. Waaw, yaayam dañ ko trompé woon. Bi ñu ko trompé, maa jëloon charge yëpp. Waaw, charge yëpp ba ni mu juddoo, dañ ko fayal hôpital. Waaw, ba bi mu génnee, ni mu màggee, ni mu duggee école, léppam maa ko yoroon. Ba yaayam benn feebar dab ko 2015, mu feebar feebar bu métti presque 2015 ba 2016, mu def ko hôpital Thiès. Après la génn ñëw kër ga ba 2017 si la gaañu. Léegi avant moo gaañu nag, mu bàyyoon koog man. Bi mu ko bàyyi ak man nag, man ni kam mi ngi woon kër maamam te man maa ngi sama kër. Léegi naa ko bàyyi mu continuer ne kër maamam. Waaw, mu nekk kër maamam, kër nekk kër maamam ba kii bi koor gi bi ñuy waaj a koor la indi ay bagages am sama kër. Man ko lan la, lu xew? Mun ma damaa ñibbisi. Man ko amoo, da nga am problème kër ga? Mun ma déedéet, aw ma kenn problème kër ga, man maa jël décision ñibbisi. Man yaay sam papa, man maa jël décision ñibbisi. Man ko waa kon baax na. Moom sam papa ni ma déedéet, moom moo jël décision ñibbisi. Waaw, te yaa ko moom, yaay borom, comme ñibbisil na la, kon boo nga téye ko. Man ko waa kon baax na. Léegi fekk na mu jàng, mu bàyyi jàng ren. Bi mu bàyyi jàng boobu, fekk mi ngi sama kër papa. Ma laaj ko loo bëgg, mun ma salon la bëgg a def. Ma yóbbu ko si benn salon mu fay liggéey, ku naan benn xale bu jigéen mu fay liggéey. Léegi day gont, mais bi mu nekkee sama kër moom, sama soxna sax bañ a ko fóot sax du ko def loo, ndax ay yërëm rek moom moo koy fóot. Fan yii rek sama soxnaa ngi dajale ay yére di ko fóot. Ma wàcc heure añ, xool daal ni ko lii di yére jaar, mun maa ngay man ko bàyyi xale ñuy fóotal seen bopp, ndax mesure na. Mais soo leen defal leen li te mënuñu ko, suñ sëy ji ëllëg duñ mën a fóot, duñ mën a togg. Mais xale yi toggaloo leen, fóotoo, waxoo leen ñu togg, waxoo ko mu fóot. Léegi su demee sëy fan lay toggee? Mun ma jaar dama koy bañ a sonal. Man ko waa dina bàyyi ñuy fóot. Démb la 28, démb la 28 laa xëy 4 heures du matin, génn sama kër dem liggéey. Xam damay teel a xëy. Bi ma génnee dem liggéey, sama soxna woo ma ay 7 heures ni ma maam jaar, ndax yéen ñaar ànd? Ma ne ko déedéet, ànduñu de. Mun moom de damaa ñëw fekk néegam tijjeeku, buntu kër gi tijjeeku, noonu lan bàyyi buntu kër gi. Ma dugg, pour man day bale, ma yuux ko fii si ëtt bi, ma yuux ko fii yëpp gisuma ko. Ma génn si mbedd bi, gisuma ko. Ma dugg néegam, gis mu génne valise sama bagage mag yëpp yóbbu ko. Ma ne kon baax na, ma dagg sama liggéey ñëw si kër gi, xool, xam ne li ma wax dëgg la. Ma daan dem police Tivaouane. Dafa demee police Tivaouane pour déclarer ko. Ñun ma kam day doog a leer, ndax ay 11, ay 10 heures, ay 10 heures, ay 9 heures, 10 heures laa dem police Tivaouane. Ñun ma kam day doog a réer, léegi bàyyil ba 18 heures Soo si amul benn information, nga doog a ñëw ñu defal la déclaration. Man leen non, ndax moom dafa jël saagam génn dem. Waa ji ne ma kon dafa fàq. Ma ne ko voilà, dafa jël dem ba si coobere boppam, mais kenn def ko dara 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 si kër gi. Waaw, moo xam ma ne ko kenn def ko dara si kër gi, dara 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 si kër gi, amul dara lu ko naqari si kër gi, man gisuma ko. Ndax day liggéey salon, su wàccee 20 heures lay wàcc wala 21 heures, ñëw dugg si kër gi. Ma ne ko ba bërki démb, ma ne ko ba démb bi ñuy tëdd la 27 bi ñuy tëdd si suba si guddi, dama ne leen kaay ataaya ba si, ma ne ko bàyyil ma ataaya. Ñoo fa nekkoon di fo ak ñoo soxna si ak benn soxna su ma dëkkal fii, ñoo fa nekkoon di sol di planning di fo ak yooyu noonu si guddi gi. Ma leen guddi na, mu toog seetaan télé ba heure 23 heures jot, ma leen aci dem leen tëddi, 23 heures jot na. Ñoom ñëpp ñu dem tëdd, ma tëj sama buntu kër tëdd nelaw. Kon gisuma lu ko man, ah, gisuma lu ko naqari bokk, te sax xam naa sama soxna def ko lu ko naqari. Si laa toog ba ay 11 heures tey le 29, ndax démb dama feebar. Sama benn docteur ñëw sampal ma biteel sama biir kër. Avant biteel bee jeex, 20 heures jot na, aw ma jot dem police. Si suba gi bi ma xëyee ay 9 heures ma dem police. Bi ma demee police, ñu bindal ma déclaration. Man leen baax na, ma ñëwaat toog sama kër. Sama rakk ji woo ma ni ma am na benn numéro Tigo bu mu ko woowee. Bi mu ko woowee numéro Tigo bi, mu ni ko maa ngi fii campement, mais maa ngi sama jàmm, maa ngi fi, jox nañ ma néeg bu rëy, maa ngi fi sama jàmm. Mu ni ko koo àndal campement? Mu ni ko sama benn xarit bu jigéen laa àndal. Mu ni ko jox ma sa xarit bi. Bi mu ne ko jox ma sa xarit bi, mu woo turu xarit ba sonn jotu ko. Mu ni ko xaaral, yaayam moo ko yónnee. Mu ni ko jox ma yaayam. Nee na mu jox ko mère bi. Bi mu ko joxee yaay ji, mu ni mère bi kooku est-ce que wax na li tax mu ñëw foofu? Mère bi ni ko waaw, laaj naa ko, nee na dafa sonn seen kër moo tax mu ñëw fii. Sama rakk ji ni ko ah, pour man de après social bi du def noonu. Su xale bu jigéen ñëwee sa kër, surtout maa koo xamante ni 15 ans la, mineur la, su ñëwee sa kër ak ay bagaasam te mosoo koo gis, sa xaritu doom la, war nga koo laaj ni ko yow, même soo ko laajee ba gëstu ay mbiram ba pare, war nga ni ko jox ma say numéro parent ma woo leen. Su la ko nangut a jox, war nga mën a dem gendarmerie déclarer ko, yóbbu ko foofu, ñoom ñu jël ko, woo ay numéro parent, ndax xale bu majeur, surtout xale bu jigéen. Maire bi ni ko ah, mu ni ko waaw. Maire bi daal koy coupé. Numéro Tigo la ko woowee. Mu woowaat ko, jot benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen ni ko man maay xaritam, fii dama fi ñëw vacances temps en temps rek. Mu ni ko fi ngeen nekk fan la? Xale bu jigéen bi noppi. Mu ni ko dina dimbali ma nga wax ma fi ngeen nekk fan la. Mu coupé ko ba pare fay téléphone bi. Boobu ba léegi maa ngi koy woo si téléphone, mun ma koo jot. Avant ma départ, presque ay 16 heures la départ yi Tivaouane di dem Mbour. Sama benn copain moom àll oto, ma dem police Tivaouane expliqué leen ko. Ñun ma léegi da ngay il faut nga dem ba Mbour ba campement. Léegi ma dem campement bi, ma demee campement, xaw ma fu mu ne si campement, ndax xaw amatuma numéro boobu. Ma dem si gendarmerie campement bi, expliqué ko, yóbbuwaale déclaration bi. Ñoom ñu defalal ma beneen déclaration waa campement, ni ma da ngay dem brigade de recherche bu Mbour bu Saly. Ma départ foofu dama brigade de recherche bu Saly. Bi ma àggee ma expliqué, ñu ma loolu ko def, ma ne ko defuñu ko dara. Ñu ne ah kay, xale bu jigéen, xale bu xëy xëy dem, am na lu ko def. Ma ne ko noonu, ah ma de gisuma lu ko def. Man moo ma jaaxal, sama papa looloo ko jaaxal, sama yaay looloo ko jaaxal, sama soxna looloo ko jaaxal, même suñu dëkkandoo ñi ma xam ne ñoom laa dëkkal, looloo leen jaaxal. Ndax koo ci wax mu ni Mame Diarra bett na ma, ndax amul benn pression si kër gi. Kon maanaam man loolu daf may jaaxal. Ñu ni ma ah, fii de ñii localisé wàcc na, il faut ngeen dem ba suba ngeen dellusiwaat. Man leen Tivaouane leen jógee. Ñu ne waaw, mais il faut ngeen dem ba suba, suba soo leen demee ba suba ngeen dellusiwaat. Maa ngi nii 23 heures moins, maa ngi nii doog ñibbi si Tivaouane.
Ñoo ko déggandoo, mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi, ay solution la soxla. Képp ko ko gis itam xale bi ca campement, comme ni mu ko waxee, ni mu ko expliqué, képp ku ci ami leeral da ngay gaaw nga daal di woote ci 78 453 48 86. Bu ko defee rek des na defi pexe ba waajuram daal di ci jot. Jërë ngeen jëf.